Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Jàmm moo ngi waaj a jeex ci way politique yi, rawatina ñi jóg ngir laaj réew mi. Gannaaw parrainage bi, caution yi, campagne bi moo ciy topp. Tax ku nekk ut saw tur, bëgg a dugg mbooy gi ngir dagaani baati askan wi. L'Observateur ne candidat yi jot a yëglu dafa mel ni dañoo ñàkk inspiration. Ku nekk tëbe nga ca làng ga, jël saw tur wala saw sant, toftal ko ci 2024. Boo jëlee ku ci mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne, Dionne 2024 la wax, Aminata Touré, Mimi 2024, Abdourahmane Diouf, Abdourahmane 2024, Idrissa Seck, Idi 2024, Mamadou Lamine Diallo, MLD 2024, ba ci ñeneen. Yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne loolee li muy wane moo di ne parti daal bopp sa bopp la. Parti démocratique sénégalais moom, ki nekk ci boppam di Karim Meïssa Wade, ci ay mbiram la Enquête yéene kaay xëy di enquête ba beccu ko ci yow xëtam, boole ci samp laaj ne bokk Karim Meïssa Wade lan moo ko nar a xajamal bu weesoo nin ko féexale te koo dese alamaanu 138 milliards ci xaalis CFA yoo xam ne procureur du parquet financier moo ca mën a wax lu leer, ndax loole mën na koo jural li ñuy wax contrainte par corps. Waaye journal bi nee na article L28 bu code électoral bi leeral na ni amende boobee mënul nekk frein ci ab candidature am. Yéenekaay bi ne fi mu toll nag, jàpp leen ni Karim Meïssa Wade déposé na caution, te itam parrainage bi mënu koo téye, ndax bu ko matalewut ci askan wi itam mën na koo amee ci limub député yi mu amee ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Assemblée nationale googee fa la Sud du Quotidien xëy di ñu xibaar ne pencum ndawi réew ma la ko tax a jóg moo di amal fa ay débat yu tege ci démocratie te yitteel askan wi. Waaye lan fa nemmeeku, rawatina ci député yi fa nekk fi mu toll, sorewul ak marché bu tas, teesante, defante, xaxarante. Ku nekk la nga dencal sa morom da ngay bàyyi ban jox la kàddu ci Assemblée nationale. Doo fa wax lu yitteel askan wi, waaye da nga fay teesante wala nga fay tuumaal nit ci loo xam ne buñ ko toppee doo ca andi benn firnde. Loole itam waral ba duñ nekk ci jàmm. Gannaaw ay jàmm, journaliste ne loolee moo am ci diggante njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall ak njiitu réew ba woon di président Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi ne ñu bëgg ko wala ñu bañ ko, Macky Sall moo niiru tigi ci politique président Abdoulaye Wade, ci doxalin ba ci jëfin. Le Quotidien mel ni ko naan niiru na ko ba romb ko ci ay réalisation. Loolee taxoon ba président Macky Sall taxawal fi programme yu ci mel ni PUDC, PUMA, Promoville, ba ci yeneen i projet yuy lëkkale ak defari yoon. Waaye journal bi nee na seen correspondant ya ca Bawol ak Kajoor ñoo ko leeral ne réew mi bëri na ci ay gox yoo xam ne ba tey ñoo ngi xaar ñu àggale seeni tali, ndax bari na ci yoon yoo xam ne àggul wala sax liggéey ba yeex ba askan wa di ko jàmbat. Li nu liggéey ba mu yegg kay moo di sanctuaire marial ba nekk ca Popenguine. Le Soleil national ne 3 milliards ci xaalisu CFA la ci njiitu réew mi dugal, boole woon ko ci programme spécial bi mu jagleele kër yi diine yi. Tax ba Monseigneur Benjamin Ndiaye ñaanal ko. Borom ñaan gi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ab nataalam moo nekk ci xët u njëkku journal Tribune. Yéenekaay bi ne xalifa général des mourides da doon gën a leeral Baye Fall ni ki démb ndigal yenuy tere ca dëkk bu sell ba de Touba, te dara nag waroowu ca ak document ba Serigne Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhum bindoon ca atum 1980 ngir xaatim ca lépp la ñuy aaye ca dëkk bu sell bi. Sëriñ bi ne nan yem ca yooyu tere, muy bépp ñaawteef bëggatu koo gis ca dëkk ba, waaye di watee di nanguy kap ak di tekki lam mën naa ñàkk. Sëriñ bi ne lépp lu yàq diine bëggu ko faa gis. Kiy wax ci diine te ñu gis ko ca tribunal démb la ab àtteem daanu. L'Observateur, Le Quotidien, Tribune, Source A, Les Échos, Bés Bi, ñoom ñëpp xëy di ñu xibaar ne Oustaz Omar Sall jéggalu na, waaye terewul tribunal dëggal lañ ko doon tuumaal ba daan ko 6 weeri kaso yum dul tëdd. Source A ne Oustaz Omar Sall kay dafa delloo avance. Ki delloowul avance kay moo di professeur Moussa Baldé. Journal L'Info ne mooy jëwriñ ji ñu dénk enseignement supérieur di njàng mu kawe mi. Ministre bi ne cours en ligne ci université Anta Diop bu Ndakaaru moom day woy ba keroog atum njàng mi di jeex. Tribune ne moom professeur Moussa Baldé wax na ba wax jéego yu rëy yi président Macky Sall def ci njàng mu kaayu mi diirub lim fi nekk, boole ci dig étudiants yi ëllëg gu am solo. Lan moo nar a nekk ëllëgu ndaw si tax jëkkëram ñàkk bakkanam ca Pikine? Les Échos ne ca Pikine tali bu bees la xewe. Benn waay moo fa doon xuloog jabaram ba mu jaral ko mu mbëkk ab gaz, jaaree faa ñàkk bakkanam. Fi mu toll, yéenekaay bi nee na ndaw si police teg na ko loxo.
Ñu de wóolu nañu la.
Tekki jot na pour tout le monde.
Bu jaaxle woon na sa xel dal.
La coalition Bougane 2024 vous invite à l'investiture de son candidat, le président Bougane Gueye Dany, le samedi
16 décembre à la place de l'Obélisque. La coalition Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque.
Nga am danga ñafe ba am ko.
Bougane l'entrepreneur, Bougane le social, Bougane celui qui incarne l'antisystème pour incarner l'espoir des Sénégalais. Ensemble avec le président Bougane Gueye Dany, transformons le Sénégal avec la jeunesse. Tekki jot na, tekki fii ci Sénégal mën na nekk. Bougane Gueye va dévoiler les 24 grands axes prioritaires pour transformer le Sénégal. Ce sera le samedi
16 décembre à la place de l'Obélisque. Ndakaaru ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, Gëm sa bopp daal di taxaw Ñu investir le président Bougane 2024.
Sol nga sa dàll dugg ci réew mi.
Vous êtes sympathisant de Gëm Sa Bopp. Venez accompagner le président Bougane sur la route du palais présidentiel. Gëm Sa Bopp avec Bougane 2024, tekki jot na. Yërmande ak liggéey pour tekki 2024.
Bëgg nga say doomi réew.
Ku ci bëgg am bépp information wala rejoindre, c'est le 77 450 70 25 ou le 77 637 29 53.
Jar nga jox réew.
Rendez-vous
Bi 16 décembre lay doon ci place de l'Obélisque, Ndakaaru, ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, Gëm sa bopp daal di taxaw, ñu investir le président Bougane 2024. Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque, au cœur de Dakar.
Bougane taalub Yàlla la, fu waay tollu di ko seen muy jër-jëri.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.